Parlons de l'opposition bi ngeen war a jàkkaar lool. On parle aujourd'hui d'amnistie. Bu ñu waxee amnistie, sénégalais yi comprendre nañu ne amnistie ay fait la ñu koy def, mais aujourd'hui Karim Wade, Khalifa Sall, ñoom lañ ciy njëkk a tudd. Est-ce que du porox ndoll bu ñu bëgg a jaar pour peut-être dindi les crimes économiques ci ñi nga xam ne dañoo luubal te ñu leen di tudd?
Non, dafa am ñenn ñoo xam ni ñoom dañoo décider di wax amnistie rek. Je pense que man maa ngi woon toog ci conseil des ministres bi président di wax. Dafa laaj ministre de la justice ni ko xoolal possibilité yi yoon maye ca man ma am ci sañ-sañ ca ñu mën ko def ca du gàllankoor réew mi, pour xool ñi di wax ni que dañu perdre seeni droits civiques, mënatuñ bokk ci jogante bi, fan la ñuy jaar. Am na amnistie, am na leneen, am na leneen. Je pense que le ministre de la justice récemment def na benn sortie, expliqué na voies yi am yëpp. Voies yi am yooyu yëpp, même ministre de la justice du tànn, premier ministre du tànn. Ministre de la justice cëram ci loolu mooy day ñëw ni ko amnistie bi am na, parce que même amnistie sax am na ay façon. Amnistie bi am na, amnistie bi am na, lii am na, mën nañ changer loi bi, mën nañ changer lii kii. Président mooy tànn ban yoon la ñuy jaar. Et président tamit buy tànn mooy am na ñu muy waxtaanal. Mais ñenn ñi rek ñoo gàddu amnistie alam ni que dañ koy def. Déedéet, du amnistie rek, mën na nekk leneen, mën na nekkaat leneen.
Waaw, mais c'est le mot amnistie moom la ñu gis ci conseil des ministres bi nga toogoon yow.
Déedéet.
Mot boobu moom moo ci feeñ, le président a été très clair.
Non, daf ni le ministre de la justice de trouver les voies et moyens conformes à la loi pour réintégrer ceux qui ont perdu leur droit. Loolu la wax. Mais fii Sénégal, bu ñu nee tell, gars yi duñ lire bu phrase bi. Li leen intéressé rek la ñuy jukki. Am na amnistie, am na keneen ku ni mën nañ changer code électoral bi, du amnistie. Am na keneen ku ni mën nañ def amnistie cité ay nit. Ma am na keneen ku ni mën nañ def amnistie cité ay faits. Mais loolu lépp ay possibilité la. Mais ministre de la justice, le président dénk pour mu xool ci yoon yooyu, bu ci nekk mu wax ko lii moo ci am, lii moo ci am, lii moo ci am, lii moo ci am. Après daf koy delloo président de la république, bu waxtaanee ak ñi mu bëgg a waxtaanal ak ñi mu war a waxtaanal. Après mu mooy tànn ni que lii ñi bëgg nii la mën a nekkee. Noonu la demee.
Alors nanguwuloo amnistie bi, mais le mot amnistie.
Non, bañuma amnistie. Le mot amnistie am na
mi ngi ci biir. Alors moo tax sénégalais yi jàpp ne on parle d'amnistie.
Non, mais Non, ni amnistie amee ni amnistie amee noonu la changer code électoral bi amee.
xel yi dem ci Karim ak Khalifa Sall. Est-ce que
Article yi dama koy fàtte, xaw ma 37, 36. Noonu la grâce amee définitive, noonu la leneen amee.
29, 30. Alors bu ñu.
Waaw, donc Donc boo nee amnistie, d'accord na, mais da ngay lim yeneen yi. Mais mënuñu wax ñeent, nit ñi ping benn rek di wax ci benn rek, ba pare bëgg ci dugal lu nekk naan non, dañu bëgg diw am ay crime économique. Crime économique bu amee, tribunal moo koy juger. Crime économique yi jot a am ak li tribunal jàpp ak ñi ñu condamné, tribunal moo leen condamné. Yaa ngi nii di ma wax naan ma am na benn rapport bu IGF. Man nee naa la amul. Ñi ko jot a wax bañ leen yóbbee tribunal nee nañ amul, amuñu rapport bi. Donc bari na lu nit ñi di wax muy dugg ci xelu nit ñi, di des ci xolu nit ñi, fekk dara amu ci. Mooy comme amnistie bi nga wax, mënuñu ñu lim ñeent, ñu jël benn rek péngu ko di wax. Am na yeneen. Léegi sañ-sañ bi nag tànn, président rek moo ko am. Mais ministre bi mën na wax amnistie, bon, mais lii laa ci gis, lii laa ci dégg. Changer code électoral bi, lii laa ci gis, lii laa ci dégg. Est-ce que ku luubal alalu askan bi mën nañ la bàyyi nga jéggiwaat? Arbitrage boobu kenn la ko yoon may mu def ko, mooy président de la république. Bu ci tànnee benn, bu waree dem assemblée, mu dem assemblée ñu voté ko. Ay député ñoo fa nekk. Ku bëgg voté, ku bañ voté.
Bu ñu waxee loolu, amnistie bi Karim Wade, Khalifa Sall la ñu dem. Mais est-ce que du jumtuwaay, matuwaay bu président de la république teg ngir écarter Ousmane Sonko?
Mais pourquoi écarter Ousmane Sonko?
Parce que bu ñu amee candidature yu bari, mën na ko xàllal yoon, moom sax mu samp ndëndëm mën a jàll.
Non, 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 c'est que xam nga ci ay principe de droit la ñuy wax. Loi, c'est impersonnel. Ousmane Sonko pour faagaagal pour lan? Ca ñu mën a fii, ca ñu mën a ñàkkanteeg moom ci ay élection démocratiquement, faagaal ko pour la du élection amoon na mu bokk, élection amaat mu bokk, élection locale yi mu bokk, élection député yi mu xamul nan la ñuy déposer liste, bokkul. Mais est-ce que daf ko tere campagne? Pourquoi ñu koy faagaagal? Fii mosuñu fi faagaagal kenn, amul kenn kuñ mën a faagaagal fii. Képp ku fi bokkul.
Yaa def la tax bokkoo, yaa xamul na ngay déposer, wala yow yaa def lu la tribunal daane ba mënatoo bokk. Loolu mooy dëgg. Amu ci kenn koo xam ni tey mën nga ko tànn. Yaa ngi lim Khalifa, yaa ngi lim Karim, Ousmane Sonko. Pourquoi Ousmane Sonko élection yi passé bokkul? Législative yi li tax bokkul, moom moo dem bu xamuñu nu ñuy déposer liste, mu dem ñu rejeter liste bi. Kenn faagaagalu ko. Moom ci boppam, moom moo ci boppam moo njëkk a wax ni que man munu, c'est dommage, mënuñoo bokk ci liste yi. Donc ñoom xam nañ li ñu def. Donc nañ bàyyi di xool li nit ñi di wax, ñu ciy tànn rek li nga xam ni moom la clameur publique yi. Yëf yi, lépp loo gis am na lu ko lal. Am réew ay charte moo ko yor, am réew yoon moo ko yor, am réew doxalin moo ko yor. Boo bëggee jiite am réew, da ngay xam doxalin.
On parle des principes, mais xam nga ne dans cette affaire quand même, il y a de la politique.
Ba ban ci?
Maanaam bu ñuy wax tey amnistie pour permettre Khalifa Sall ak Karim Wade ñu sam seen dënd, loolu mënoo ci génnee politique. Mënoo ci génnee également question bi, est-ce que c'est pas pour isoler Ousmane Sonko?
Mais ñun ñii ñëpp li ñuy def politique la.
Waaw.
Pourquoi Khalifa bokk, nan lay isoler Ousmane Sonko? Karim Wade bokk, nan lay isoler Ousmane Sonko? Mame Mbaye Niang bokk, Déedéet.
wàññi doole opposition. Xaajale leen.
Mais déedéet, mais déedéet, xam nga.
Permettre même à Macky Sall de se présenter pour am yaakaar am dara.
Non, man ragaluma wax wax yooyu, après dinañ ci egsi.
Inch'Allah.
Ndax Macky Sall dina bokk wala du bokk, sañ na bokk wala du bokk, man ragaluma wax. Et je donne des positions tranchées, ñeme naa li may wax. Mais ci lan ñoom kay, bu fekkee dañoo décider topp wala jàppale Ousmane Sonko, mën nañ ko jàppale. Mais moom na nekk ci yoonu dëgg bi tax mu bokk rek, c'est tout. Ah aussi, bien sûr.
Pourquoi?
Ah mais attends, du Khalifa mënoon na bokk, dafa am lu mu def moo tax bokkul. Karim mënoon na bokk, dafa am lu mu def moom bokkul. Moom na fexe ba nekk ba bu mu def lu tax du bokk rek, c'est tout.
Da nga jàpp ne dafa warul bokk?
Non, du man maay jàpp. Xam nga élection ni muy demee, du président Macky Sall mooy jàpp ñiy bokk, du président Macky Sall mooy bokk. Yëfu bokk ak bañ a bokk mën nañ ci waxtaan, mais ñu waxtaan ci ak xel mu dal ak leeraange. Élection, nit ñi ñu ngi commencé wax dañ ñu bëgg a beddi ci élection locale yi, mooy ay nit déposer liste, ñu ni noo kii baaxul. Mais boo xamul nan la ñuy def pour bokk, mais loo fay defi?
D'accord.
Mais boo xamul règle jeu football, mais nan ngay footballé?
D'accord.
Ñu ni tànk la ñuy dóore, nga ñëw jël bal bi loxo. Bu arbitre tiré faute, nga ni non, daf maa sàcc. Mais lépp loo gis dañ ko organiser, surtout ci état. Pour nga bokk ci ay élection, dañ naan la yoon moo ko wax. Et du ñun ñoo ko wax. Code électoral bi ñëpp ci d'accordoon. Muy élection présidentielle, di élection législative, di élection locale. Donc boo ci dee bokk, waaye nga la waay joxal sa bopp kéemtulaay kàttan pour xam nag nan lañ cay bokke. Mais nga def say looxoor ba ñu génn la ci, wala nga def lu ni weng, yoon jàpp la, après nga ni dañ ma écarté. Écarté wuñ kenn.
Alors présidentielle bi, comme ni nga ko waxee, dinañ ci ñëw tout à l'heure, mais bu weesoo ñoo adversaire yooyu nga tudd léegi, ñooñu ñëpp nekk ci opposition bi.